Beneen ci passation de service bu amoon ca Radio Télévision bu Sénégal, doxoon ci diggante Racine Talla ak Babacar Diagne. Ñoom seen joxlante lenge ñoom ci jàmm ak salaam la ñu ko amalee. Ki nga xam ni moom mooy mag ca RTS jóge fa di Babacar Diagne joxe ay tegtal kii di Racine Talla. Terewul nag kenn ku ci ne xalaat na lan mooy doon ëllëgu kër googu di RTS ba mu mën a gën a jëm ca kanam. Compte rendu bi Mariam Badiane Birame Ba kon moom moo ko def, ànd ci ak Alioune Diagne.
Ay accolade ngir dalal gan gi, Babacar Diagne jébbal na lenge yi Racine Talla ci kanamu liggéeykatu RTS yi ni mu war a liggéeyee.
Cette invite.
Li may sàkku mooy xanaa rek woowaat liggéeykat yi ngir ñu mën a tënku ci ñetti ponk. Bokk na ci gën a takkuwaat, nasaraan naan ko remobilisation, ak travail maanaam liggéey, ak solidarité maanaam jàppalante sunu biir ngir liggéey bi dox. Ñetti ponk yooyu nag, boo ko méngalee ci tubaab, moom mooy slogan buy joxe RTS, muy R bi di remobilisation, T bi di travail, S bi di solidarité.
Xew-xew bu xumb, njiit bi fiy jóge di rafetlu liggéey ba mu fa jotoon a def, di ñaax itam ki ko fa war a wuutu mu def lu ñuy xaarandi ci moom.
Je me souviens, je suis arrivé ici le
Maa ngi fi ñëw le 26 septembre 2006. Booba 4 fan rek moom moo desoon ci weer wi dee. Te jamono jooju koppar amu fi woon. Liggéeykat yi ña ngi leen daa fay bu weer wi amee 17 fan, 16 jàpp 18. Muy lu metti, te li ci gënoon a garaaw mooy amuloon benn matériel bu moo fi fekkoon. Kon xamee ngeen ni loolu kër gi metti woon na boo ko nemmee ko ak fi ma ko yóbbu tey. Li may sàkku ci yéen rek mooy ngeen jàppaleel ma kii di Racine Talla, jàppale ko ci liggéey bi daal.
Faire revivre les stations régionales.
Leneen itam lu ci mel ni jóge ci analogie dem ca numérique, njiit bu bees bi di ci indi ay leeral.
Le défi immédiat, c'est la.
Défi yi nag bi ci gën a am solo bokk na ci maanaam nan ñu jógee ci analogique daal di dem ci lii di numérique. Xam ngeen ni fii ak 2015 télévision yëpp nekk ci àdduna bi faw ñu méngoog xarala yu bees yooyu.
C'est à l'horizon 2015.
Ci ndaje lii, amicalu ndaw ya nekk ca RTS ak cadre yi fa nekk jot a sargal seen njiit ba fa jóge ci ay cadeau. Moom nag moo nar a nekk ji ambassadeuru Sénégal fee ca Gambie.